Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel fii ci Albourakh Events TV. Ñu ngi am mbégte kontaan àndaat ak yéen comme ni ñu koy defee saa su ne. Nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, ñaanal way dawlu yëpp, Yàlla yërëm leen te xaarale àjjana. Ñaan tëdd si l'hôpital yëpp, Yàlla fëgg seen bopp. Waaye duñu fàtte mu ko ñu caabi féete ginnaaw. Ñu leen ñaan suñu borom dimbali leen ba dellu saa suñu biir boobu baax a baax a baax, ndax njuumte du wees te dese na suñu borom a koy sàkkul boppam. Waaye ñu ngi nuyu tamit waa diaspora bi, fépp foo xam ne doomu réew maa ngi fa, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal, di la jox sa wàccuwaay, ndax tukki neex na lool waaye ñibbisee ko daax. Ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax. Tey maa ngi si Pikine, tey fekk fi ki nga xamante ne ni mooy Boy Jules bi kii di Falaye Baldé. Yaakaar naa ne am na bis nag le 8 juin digganteem ak Farba Jar, muy ñu koy wàcc arona ànd Ouzin Production. Waaye dañuy waxtaan ak moom ci li nga xamante ni mooy làmb. Boy Jules, maa ngi lay nuyu.
Babs, maa lay fay. Maa ngi nuyu waa àdduna yëpp di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Maa ngi nuyu sama Serigne, Serigne Cheikh Fall Mbor, di nuyu waa Pikine yëpp ak sama waa staff, Djili Diouf, Fallou, gaa yëpp, mafia suus bi, comprendre nga. Maa ngi bëggee ñëpp, di bëggee sama coach Jules Baldé, di santaat Yàlla bu baax a baax, di santaat suma yaay, di santaat suma yaay bu baax a baax.
Boy Jules, yaakaar naa ne ñu bëri dañ naan Boy Jules fi mu nekk sax si place am ci làmb, boo ñëwoon ci carrière bi.
Waaw, mais carrière bi sant Yàlla rek. Ma Yàlla moom mooy doxalee nu ko neex quoi, mooy xool li gën ci doomu aadama mu def ko. Amaana daa gën ci ñun rek ñu toll moment bi, parce que nit ki moom Yàlla mooy diriger daal ci li ma mën a wax. Nit ku nekk moom mënuloo sa bopp, Yàlla mooy mottali lépp lépp. Dañuy ñaan Yàlla fi ñu bëgg a egg, Yàlla eggale ñu fa rek.
Ñaata combat nga def?
Combat yi ma def, nga xool.
Jàppatoo ko?
Non, jàpp moo ko nag parce que xaw na bari tuuti.
Xaw na bari.
Waaw, peut-être ay 13, 14 yooyu noonu.
Mais nga jógee ci ki nga xamante ne nii mooy combat bu am solo, nga am ci ndam, jóge foofu gars yi daan déedéet, nga jël ki nga xam ne mooy Farba Jar, soit bi lu ko waral?
Waaw, soit bi bañ a toog rek. Xam nga ñun moom ay mbëru làmb lañ, bu ñu toogee bëriwuñ sax dañuy dem ci àll bi bëri ji. Li ko waral mooy suñu morom yi nga xam ne nag wuñ ñoo jël, moo tax ñuy jël yenn adversaire yoo xam ne waaw, donte nag Farba Jar adversaire la quoi, champion la, ndaanaan la, mais tamit bëggoon nañ lu gën loolu quoi. Waaw bilaay, mais nag sant Yàlla daal.
Mais est-ce que ci Farba jël Farba Jar du risque si ko di risque ci li nga xamante mooy Boy Jules? Parce que maanaam ñu bëri nañ carrière Boy Jules dafa xaw a sooxe, donte suñu borom mooy sàkku, mooy tracé boppam destin, mais gis nañ ni ñi nga xamante ni ñooy naataange Boy Jules ci làmb du ñooñu, nga jël Farba Jar, est-ce que du risque?
Non, du risque, du risque, parce que ñun waaw dara nekkul risque ci ñun. Parce que ñoo ngi suñuy entraînement, ñoo ngi ci def lépp. Farba Jar ëpp ñu doole, daa ko ñoo bëri, gënuñoo ñeme. Waaw, jaar-jaar la rek, peut-être un jour viendra dinañ romb fii ñu toll, te ñu ngi koy sàqu bu baax, te ñu ngi ciy sabablu tamit.
Mais tamit est-ce que la jël risque, parce que dañoo mel ni ba ngay jël moment yi nga toll ni jël Farba Jar, mi ngi mel ni moment yi ngay jëlee Bécaye, ñu bëri dañu woon ni du làmb, waru ko jël, du yoonu làmbam, nga jël ko juum ci, jógewaat foofu si nga jógewaat Farba, ñëw jëlaat ki nga xam ne mooy Farba Jar, bëgg a bëre, est-ce que jar na loolu?
Non, nekkul loolu, demeewul noonu. Xam nga rek des fois damay laaj ay mbër, ñu ne ma bëre woo grand combat, te xam naa ni maanaam du turu Farba Jar, mais turu grand combat bi rek la.
Ah, turu grand combat bi moo la booleeg Farba Jar.
Waaw, moo ma booleeg Farba Jar, loolu lañ ci soxla.
Mais est-ce que tamit làmb toll na foofu ay grand combat bi grand combat? Parce que bari na ñoo xamante ni bari wuñ grand combat.
Waaw, non, dafa toll moment boo xam ne ni fi ñu toll ci làmb léegi maanaam mbooloo la rek, foofu lañ toll quoi. Man xool ma bi may bëgg bëri Agogo, Agogo indiwul benn nit ci stade bi, kon xool ma lu nit indi wala affaire yooyu noonu. Mais làmb la, sama yoon dama cee war a jaar, dara du risque, te àdduna sax ku risqué wul doo am dara. Waaw, kon sant Yàlla, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla génne ñu ci le 8 bi, defal ñu ci jàmm ak ndam ci barke Seydina Mohamed, ñu xoolaat li ci suñu kanam.
Xam nga Farba Jar bu baax?
Farba Jar, non, Farba Jar xaw ma ko nag, wax dëgg Yàlla miinu ma ko bu baax a baax a baax, waaw.
Mais xam nga ko, xamul làmb.
Waaw, xam naa ko, xamul làmb, xamul làmb rek, waaw.
Moo ak yeneen adversaire yi am na différence?
Non, amul différence. Farba Jar mbër la, champion la, ndaanaan la comme yeneen mbëri rek, daan na ay mbër, ay mbër daan nañ ko yee comme mbër yëpp rek. Champion la, wax dëgg Yàlla, amul utewul ak lenn yeneen mbër yi.
Day am na mooy différence ci xeex bi, ci bëre bi.
Non, day xeex, day bëre, te làmb moom loolu la, xeex ak bëre dóor lañ wax. Waaw, ñu ngi sàqu daal bés ba. Waaw, moom lu mu mën rek na ñëw. Bu mënee dóor na dóor, bu mënee xeex bëre mën a bëre, Ñu gérer. Waaw, man ragaluma loolu. Bilaay. Non, non, damaa jëm fi ma jëm yow daa bëri.
Dañoo Boy Jules, dañoo gis nañ ko canalisé woon ci révélation yi dàq lu bëri. Bu njëkk dañ naan Boy Jules bokk ñu dàq bëri sax Pikine. Bu ñu nee benn ñaar ñett dañu ci boole Boy Jules. Ñu gis ni léegi Boy Jules si ay combat day jël maye loo xamante ne nii si làmb, comme ce combat ak Agogo. Ñu bëri nee nañ li nga mayee ci làmb, bu fekkoon Agogo tolloo ngeen doole kattan wala tuuti benn kii mu mën na la daan ci làmb.
Non, non, du cadre maye quoi. Làmb la, làmb joo xam ne nii.
Làmb jooju li nga fa bëri dara baaxu ci.
Waaw, d'accord, mais sant Yàlla rek, ndax ni ku nekk moom li xew mënoo koo xam. Sa destin la, sama destin la, dama cee waroon jaar ci loolu. Noonu la ñu waroon bëree, ma daan ko, sant Yàlla. Mais l'essentiel, lépp loo gisee àdduna rek jàngat la. Amaana li ñu bëre baaxul, mais tamit def nañ ci jàngat bu baax a baax a baax, ba buñ ñëwee beneen yoon duñ jaaraat foofu ci kàttanu Yàlla.
Lan lañ mën a xaar ci sa diggante ak Farba Jar?
Non, day metti, day neex. Yaa ilaaha illallaah, loolu ay caaxaan sax, am na loo xam ne mënu ma ko wax, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. Billaahi wallaahi taala, li ma nar ci stade bi foofu noonu du lu nit war a du man maag du ma gaay yi. Xeebu ma ko nag quoi, champion la, mais Yàlla xam na ni du ma ak ñoom. Man dama bëgg ñu jox ma ci gaay yi, champion yi, mbër yi ñuy wax, parce que ñu duñ samay adversaire.
Ah.
Billaahi wallaahi, te le 8 la ñuy xam ne du sama adversaire.
Mais ni ngay waxee nii, dañ koy gis ni boo dégagé, ngay dégager benn excès de confiance boo xamante ni nii mel ni da ngay minimiser Farba Jar, wala mel ni da ngaa umpale Farba Jar.
Non, non, man xam nga du ma umpale, du ma ay umpale ak yooyu garaawul. C'est que dama lijjantiwul lu muy indi ak li mu gëm, lijjantiwul. Man li ma gëm rek ak li ma ñor ci làmb ji mooy daan ko, te loolu laa indi. Mais daal làmb ji moom l'essentiel, ah, maa ngi koy waaj bu baax ak samay mbokk, sama gaay, mafia yëpp ñu ngi koy waaj bu baax a baax a baax. Damaa bëgg bu ma jugee fii, yaa may dégg?
Waaw.
Gars yi jox ma adversaire yu baax, ma bëre ak ñoom. Waaw.
Te lan moo lay may loolu?
Non, daan.
Nga daan.
Bu ma daanee rek, incha Allahu taala kay na promoteur yi ñëw jàpp ci, jox ma adversaire yu baax, ma defal leen. Man fii du sama place, barki Alxuraan.
Préparation bi ñaata séance nga préparé?
Non, ñu ngi def deux séances rek.
Deux séances.
Ñu ngi def deux séances rek parce que ñu ngi woon ci drapeau chef de l'État bi, compétition yeeg yooyu noonu. Xam nga rek, waaw, mbër moom day soxla dallu quoi. Waaw, mais bu entraînement yi bare mën nga bëgg faible wala affaire yooyu noonu.
Waaw, ok, kon chef de l'État bi yaa ngi fa woon?
Waaw, maa ngi woon Dakar, maa ngi woon Dakar, mais bëriwu ma woon quoi.
Yaa ngi woon ci regroupement Dakar.
Maa ngi woon regroupement Dakar, waaw.
Lan moo la boole woon regroupement Dakar bi? Da nga demoon foofu pour dañ la sélectionné woon pour yóbbu la, wala man dañ la indi woon foofu pour nga xamante ne ni mooy préparation bi wala lan?
Waaw, non, bii mooy 2 ans moo fay nekk. Waaw, parce que dañu ma jëloon ay exemple, tey jii dañuy jël 10 personnes. Comprendre nga, comme man maa ngi ci combat, am na ñoo xam ne dañuy dem, bu fekkee dañu kooku dafa blessé nag, après yow secours bi mooy ñëw. Comprendre nga? Waaw, noonu la fa nekkoon, mais ñun ñëpp ñoo fay am quoi, ñoo fa entraîné, ñooy kii lépp. Waaw.
Comme kan ak kan ak kan, yow ak kan, ñoom Tony ak ñoom ñoom?
Ñoom Tony seeni, non, non.
Parce que bu daaw bi yaakaar naa ni yaa ngi fa woon, Jacob a ngi fa woon.
Waaw, boobu maag Jacob ñu ngi fa woon te ak Barista, mais demuñu woon ñun. Mais tamit maanaam drapeau chef de l'État am na loo xam ne da koy def ci mbër. Te peut-être boo nekkul woon mbër boo xam ne yaa ngi wër di mbapat ci àll bi, duñ la jël. Waaw, foofu mbër yi mbapat de moom lañ fay jël, wax dëgg Yàlla. Waaw, mais sant Yàlla daal.
Mais dugg bi ngeen dugg regroupement drapeau chef de l'État, la lay yokk ci mbër?
Waaw, non, expérience la rek, parce que tamit xeetu entraînement yi mënul nekk benn. Da ngay jàngat rek, parce que di nga dem fenn, maanaam coach bi fay nekk moom yoon mën na yor yeneen xeetu entraînement ak yeneen xeetu technique. Yow mbër yi nga fay dajal rek bokk ak ñoom bëre, kon am na loo xam ne nii da koy changer ci yow, da koy yokk ci yow.
Mais nag bu ñëwaatee, comme maa ngi ñëwaat, damay ñëwaat ci le 8 juin bi, ndax yaakaar naa ni mooy combat boo xamante ne nii jàpp nañu bëri amateur ne mooy sa premier combat, ndax mooy sa passation.
Waaw, noonu la demee, surtout loolu sax. Waaw, làmb ji mooy maanaam ren di jéggi la daal.
Ren di jéggi.
Waaw, ren di jéggi la.
Mais c'est ça, Farba Jar dina may.
Farba Jar xaru tabaski la.
Farba Jar moom lu mën lu waay mën di xam moom, xam Farba Jar ay combat am du yomb moom.
Farba Jar xaru tabaski la. Xar bu jër seera bu jëm seeraas la rek, ren di rek jéggi, te jour ji lay xam loolu incha Allah.
Mais ñoo gis ni ngay waxee nii, mu mel ni lan la, Farba Jar moo toll noonu, wala maanaam dafa am loo xamante ne nii dafa nekk sa kanam, wala dafa am loo bëgg rectifier wu ci làmb, wala lan la?
Waaw, dama am loo xam ni dama ko bëgg a rectifier quoi, te làmb léegi dafa xaw a doy waar quoi. Fa nga woon lu leer naññ, te le 8 incha Allah la ñuy xam, te bu ma jugee ci le 8 dinañ xam ne mbër mi ñëw na, barke Sëñ Touba Mbacke.
Lan nga jàpp ni moo taxoon combat bi ka li nga xam ne mooy sa carrière bi, donte sooxewul sax, moo xaw a retard bi tuuti, lan la?
Non, mais ñàkk jàppale la woon rek. Waaw, ñàkk jàppale la. Xam nga làmb tamit jàppale ci la bokk quoi. Bu amul jàppale day xaw a doy waar, mais ñàkk jàppale la woon. Waaw, mais instant bi moom ñu ngi sant Yàlla bu baax, donte nag gisuñu kenn, mais tamit ñu ngi ànd ak suñu courage, xam nga, am suñu gëm-gëm nekk ci, waaw, ànd ak Yàlla daal, waaw.
Mais tamit mu ngi ñëw fii Pikine, gis nga yaakaar ni écurie Falaye Baldé Gis nga maanaam combat yi nga xamante ni révélation yi ñu ngi koy bëre. Gis nañ Jacob Baldé fa sotti am Pokola sotti am ndam. Mu mel ni révélation yi nga xam ne écurie Falaye Baldé mu ngi ñëwaat auparavant, loo xam ne gëj nañu ko gis, ñu révélation yoo xam ne dañuy ñëw écurie Falaye Baldé, combat yi di bëre.
Waaw, révélation yi ñoom ay champion lañ, ay Jacob Baldé, ay Pokola, ñoom maanaam ñoom loolu moom mérité loolu, dañ ko mérité quoi, parce que dañ ko fight. Waaw, ñoom ay jàmbaar lañ, lépp lu ñu am ci làmb rek Yàlla xam dañ ko war a am. Billaahi, waa écurie Falaye sax laay wax, parce que waaw, dañuy liggéey bu baax a baax a baax. Waaw, ay jàmbaar lañ. Waaw, di leen ñaanal rek affaire yi gën a yokk, gën a saawaan baaxaan, parce que ñoom ñooy ñun, ñun ñooy ñoom. Waaw, kon benn lañ, kon sant Yàlla daal.
Ñu gis ni am na combat boo xam ne ñu ngi ko fay laam-laamee, muy diggante Pokola Baldé ak Youssou Ndour. Ñenn amateur ne war na koo jël, ñi naan war na koo jël, ñi naan war na koo jël.
Waaw, non, làmb la rek, mbër mu nekk da ngay xool li dal sa xel nga def ko. Yee, Pokola bu mënul daan Youssou Ndour na bàyyi làmb. Làmb la. Youssou, waaw, bu mënul daan Youssou Ndour na bàyyi làmb. Bu ko tegee fi mu ko war a teg, dem entraînement normal, da koy gérer normal, ndax champion la te daan na fi ay ndaanaan. Waaw, làmb la bu taxawee.
Adversaire yi mu doon bëri ak Youssou Ndour am na différence te Youssou Ndour moo gën a diis, ñëpp nii moo dàq bëre, moo dàq xeex.
Non, Pokola am na adversaire bu ne.
Te Pokola amul Pokola mu toll nii moom bu ko Youssou Ndour dóoree ko sama mu wàcc, parce que gàddu gi.
Waaw, dëkk dóore, dëkk dóore, dëkk faye ko tas. Pokola champion la te kenn mënu ko natt fenn. Combat boo jàpp ne moom lay ñaax, bu ñëwee da koy gérer. Champion la. Ay Youssou Ndour yi, waaw, maanaam jour yi làmb ji taxaw, jour si moo leen fi bàyyi.
Non, loolu mënut a
Lu leer laa lay wax. Barke alxuraan.
Foo teg loolu?
Non, ci tegukaay bi rek.
Ci bëre wala ci xeex wala ci lan?
Ci bëree, ci xeex, ci lépp.
Ku dàq bëre?
Pokola ëpp lépp. Lépp lépp.
Pokola dàq bëre Youssou Ndour.
Pokola dàq bëre lépp. Waaw, moo gën a pare fuuf.
Moo dàq bëre, moo dàq xeex.
Yàlla taxaw. Yàlla taxaw, Yàlla taxaw ak jàmm ba jour si ñu xool.
Li nga wax de.
Non.
Ama Baldé nag di seen doyen, mu jëm na 30 juin sorteem, ginnaaw ba fi sotteem diggante moom Modou Lo ñàkk ko, mu ñëwaat, ñu bëri namoon Ama Baldé, mu gëjoon a bëri ñëw ñàkk, ñu bëri naan dañoo namm victoire, mu ñëw mu jël Gris Bordeaux ak moment yi mu ko jëlee.
Waaw, mais sant Yàlla rek. Ama Baldé moom kooku suñu kilifa la, kooku jàmbaar la, kooku lépp lu mu am ci làmb rek da ko war a am, comme ni ma ko waxee sànq rek. Champion la, jàmbaar la, jóge na ci défaite, mais mel na ni du défaite, parce que mbër bu toog 5 ans bëre woo ñëw, mais def noonu stade bi bëre loolu, Yàlla dogal nga am ci défaite, kon da koy gën a dollee sant Yàlla rek, nekkaat ci lim nekkoon, entraîné, gën a yokk entraînement yi rek. Ñu loolu lañ koy conseillé, te tamit jàmm dong lañ ko yéene tamit. Waaw, ndax suñu kilifa la quoi.
Mais ñu bëri dañ naan Ama Baldé combat contre Modou Lo entraîné wul, ñu ne Ama gëj na entraîné entraînement bu jaar yoon ci combat am ay Papa Sow ak 2018 ñooñu.
Non, Ama entraîné na, Ama entraîné na normal, préparé na combat, mais défaite ak ndam Yàllaa ko yor. Waaw, man mi défaite bi dafa ma bett, ñëpp la bett ci àdduna. Ama boo ko yeewoon sa waxoo dana la li gëw ma ko. Ba Yàlla xam na ko, mais défaite bi ñëpp la bett, mais làmb moo tëddee noonu. Am na ñoo xam ne moom dañuy toog ñiy wax lii, ñee wax lee, mais Ama en tout cas champion la, bu ma ko waxul sax ñëpp xam nañ ko. Ñu ngi koy ñaanal jàmm, ñu préparé làmb ji le 30 juin, incha Allah Yàlla may ko ci ndam.
Ma jaajëfal.
Waaw, bëgg nañ bu baax, di santaat ñëpp, di santaat waa Pikine, di woo mafia yëpp nag, mafia yëpp ñu ngi leen di woo, comprendre nga, xam rek temps bi moo xaw a xat moo tax, mais ñu ngi woo mafia yëpp, mafia suus bi. Waaw, ñu ngi bëggee ñëpp, di ziaral ñëpp, di la bëggee waat bu baax a baax, di wax waa Alburax dañu ma seet si ma bëree gars yi champion yi nañ ñëw ñu bëree.
Waaw. Boo jógee si le 8 moom ba saa
Waaw, noonu la war a demee nag.
Ñu xaar le 8 juin nga
Waaw, incha Allah noonu lay demee. Di santaale sama benn jigéen Marie Coulibaly, ah, maa ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax a baax. Monsieur le maire Amadou Diarra, Mame Ndiaye Savon, ñëpp maa ngi leen di woo ci combat bi, comprendre nga. Waaw, bëgg naa ñëpp daal.
Bëgg na ñëpp, jaajëfal nañ ko bu baax. Mooy Boy Jules, mooy Boy Jules bu écurie Falaye Baldé. Moom nag champion la, bokk na ci révélation yi nga xam ne ñoo nekk biir Pikine, wala mu ñuy wax ci làmb ji sax, bokk nañu ci dàq bëre. Ndax bu ñu xoolee carrière bi, donte comme ni nga ko waxee, suñu borom nag mooy tracé boppam nit destin, waaye bu ñu dee xool ci li nga xamante ni mooy carrière làmbam, xool ci li nga xam mooy combat yi nga xam ne bëre, bokk na ci ay révélation yi nga xam ne ñoo dàq bëre ci làmb. Waaye day jëm bis bu am solo le 8 juin, digganteem ak Farou Jar. Yaakaar naa ne loolu moom arène nationale ñu ànd ci Ouzin Production, kenn dootu ko laam-laamee, ndax boobu combat moom ku ko tardé, ah moom am.
Fate no bahaja kor.